Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, j'espère que vous allez bien. Continuons de abonner, aimer, partager et liker les vidéos avec Kheury Pro le comédien. Incha Allahu rabbi, na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm, naka talax la réew meeg rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji. Aujourd'hui, je suis en 1946. Li may teg nii, ku ko jàngul ci histoire rek mago la ko nettali. Ay dog dogaan yu bari la, lii ay anecdote la. Lëfa nga ci mim réew, nekk te lëf yàgg naa nekk ci mim réew te kenn waxtaane wu ko. Sénégal ndekete yeex nañ koo waxtaane nag. Sénégal, barke Rasulilaay, ndekete Sénégal yeex nañ koo waxtaane, yeex na noo wax ci réew mi. Sénégal ndekete yeex na noo toog teg table rond waxtaane réew mi. Sénégal ndekete yàgg naa talax-laxi. Baye Senghor mii dama koo dégg ci ay discours. Baye Léopold, Léo yaa ñi lan, ah Léo jokoy njol, Léopold Sédar Senghor kii am na seede ya ndukulin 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 cuy Ndefleng. Baye Ndefleng, Baye Léopold Sédar Senghor, na nga def ak coono yéey. Ndekete Sénégal nag, Sénégal ndekete yàgg naa am problème nag. Saay maa nekk sur le net di tarax-laxi, di rakkam rakkam yi, xam nga damaa sopp di tarax-laxi ba dugg 1960. Man daal damaa yeewu rek, gis naa bopp mi, gis li ma wër lépp doon noir blanc. Ma ne lii lan la? Ñu ne ma Baye Senghor ay def discours, ma ngay waxtaan ak sëñ ba nag. Ndekete Baye, ndekete lii yàgg na cim réew nag. Ndekete guux leeru sëñ bi yée yée yée. Ah, ak lu maara na ngeen def, am ngeen jàmm. Baye Serigne, Baye Serigne, na ngeen def. Baye Serigne nag, ndekete coowal sëñ beeg président yàgg na ci biir réew. Non, lii lem la. Barke yow mal xaloojul basar, li ya neex. Dama ni Baye Senghor laay taraxlaxi di rakkam rakkam ba ni dagaj. Tey dama am ñaari actualité. Baye Tamaate Luqati, yow moom da ngay xaar Baye Karim Wade, may ma tuuti ma terminé ak Baye Senghor, ndax aujourd'hui je suis en 1946. Li may bëgg a teg nii, ku ko jàngul ci histoire mago la ko nettali. Man jàng naa tuuti ci histoire, mais bii moom daa làqu woon, bii moom gars yi jàngale wuñ ko. Baye Senghor a ngay onk naan ko sëriñ bii. Sénégal ndekete du réew. Man bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa. Ndekete lii xew tey yàgg na ci mim réew. Ndekete tarax-lax yi Baye Ali Sène nekk, ndekete ci rediffusion la nekk. Ndekete Baye Senghor a ngay talax-laxi dem, ma ngay baab sëñ ba nag naan ko sëriñ bi. Non, Sénégal du réew. Sénégal ndekete jamonoy noir blanc ba léegi ñu ngi ciy tolof tolof. Ma ni jamonoy noir blanc ba léegi ndekete ñu ngi ciy tolof tolof. Léegi dama leen tegal Baye Senghor tuuti rek ci wa iran ak wa baati man ñu talax-laxi rakkam rakkam yi, ndax Baye Senghor mii ndekete ci élément yi njëkk a yàpp ci la bokk. Baye Senghor xanaa ab taalifkat la woon. Baye Senghor xanaa daan tax, xanaa daan taalif. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Wolof Njaay nee na nguur kenn du ko ñedd. Def naa suma tàng ci 1946, waxoon naa leen ne suma itte mooy dog mbuumu njaam gi. Dog nañu mbuumu njaam gi te am nañu sunu indépendance. Moo tax
Voilà, léegi Baye Sonko, Baye 1946. Ay waay, Léopold Sédar Senghor dajj na ma. Léopold nee na sëriñ bi doj nañ mbuumu jaam gi, c'est parce que comme démocratie lañ doon wut ak indépendance, Yàlla def na am nañ ko, moom nañ suñu bopp. Baye Léopold Sédar Senghor, am nga jàmm, mën a xëri, mën a xëri. Baye Léopold, li lii ma laay la la Baye Léopold, offensement de la population. Baye Léopold, ana démocratie gi? Yow, démocratie gi ma nga fi jógee la ànd ak yow dem, yaa ko yóbbaale. Yàlla xam na ni démocratie gi yaa ko yóbbaale. Ah, lii de yow say jamono sax dégg naa démocratie daa sooxe woon. Na nga def ak coono, maam boy, am nga jàmm. Ah, maam boy ngoog de, guddal fan ba kenn yabu la. Naka talax laxi foofa, am nga jàmm. Baye demo, ay waay ndaw Sàmba, Baye Senghor nee na ma ngay woote démocratie. Nee na talax laxe yii maanaam ñu nekkee ak yoom seen yooyu, nee na lijjanti na ko ndax am na démocratie, am na indépendance. Léegi nag yow, ñun démocratie lañu am wala dañoo dénkaane? Baye Léopold, dama ne ñun démocratie nga ñu bàyyee wala dañ ñoo dénkaane laa wax. Ñun dañ ñoo dénkaane, ñu ngi nii ciy ŋaam ba tey, ñu ngi ciy ŋaam laa la wax. Le Sénégal est une prison sans déféré. Jarul sax déféré fii, daa jar ay déféré, ay nit naan ay tëj ak yooyu. Je suis en prison, hein, avec vous.
Réew mi rek kaso la. Tàngoor bi fi ne rek jërul kaso. Sénégal, man ñi ne ci kaso yërëm naa leen. Réew mi ni mu tàngee rek, la climat de ce pays doy na sa kaso ndax maanaam xol yu naqadi. Bàyyi Senghor, réew mi amul démocratie, day leer. Bàyyi Léopold, na nga def ak coono, am nga jàmm. Réew mi amul démocratie, bàyyi démocratie ba nga fi jógee la ànd ak yow. Beneen bi ci topp, bu fekkee ay xawma indépendance, bu dee am nañ ko du total, dañoo dénkaane, ñi ngi ciy ŋaam, ñi ngi nii. Le Sénégal, c'est un village qui se trouve à l'intérieur de la France. Ah, le Macron, ah, nous sommes des viandes. Le Macron, s'il veut manger de macaroni, il va venir au Sénégal, prenez la population, defar spaghetti am. Ñun moom ñooy sàppale ay yëfam. Baye Macron, Baye Macron ñooy sàppale yëfam. Nga naan ma indépendance, lii day indépendance, lii di ñuy talax laxe. Ñun ñuy ay ndénkaane, dañ ñoo ndénkaane, waaye mënoon nga ñoo dénk ku ñu wóolu de. Li naan ndénkaane ka nga wóolu. Ah, fi mu ne de, wax dëgg Yàlla, saf na torop, parce que dégg naa si wax nga ne nguur.
Nguur kenn du ko ñedd.
Kon ni la doon waxee. C'est te non, paa yi fekke lii nag, xam naa ni te daan nax paa yi rek. Sun paa yëpp Senghor nax na leen. Ay machine kii yi, machine tool yi. Man sama maam mi ngi ci woon ak machine boo xamante ne ca bakkan bi la ko teg kat, ca bakkan bi la teg machine bi. Machine bi daal, boo bëggee dégg dëgg, boo xamee mun la Senghor a ma ko jox. Sama maam ndeysaan, yal na ko Yàlla xare àjjana, xare àjjana bépp doomu aadama boo xamante ne yaa ngi woon ci réew mi à l'époque. Ndax lii wax dëgg Yàlla tey damaa sopp rek, waaye c'est une histoire, ay dog dogaan yu bari la. Tey bàyyi ndugule. Léegi gars yi, damay ñëw ci Baye Karim, Baye Tamaate Loqati, ndax moom dañoo yab. Baye Karim 3D la ñu présenté, naan day def discours. Karim Wade, Karim Wade, na nga def ak coono? Baye Karim, am nga jàmm? Mbaa kenn yebu la? Ma ni Baye Karim Wade, yow 3D nga ñu présenté, Mickey, Mickey. Yéen vidéo bi ngeen gis muy talax-lax, ngeen yaakaar ni Karima 3D la de. Baye 3D, Baye Karim Wade doon na Mickey waay. Sa montage bi nag, waa ji lim la xonqal daa ëpp de. Karim xonqa woon nii waay. Baye Karim, non Karim na Sénégal neex na. Barke yow mal xuloo jër basar, le pays est doux, le Sénégal est très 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 doux. Léegi dama leen di bàyyi ngeen déglu Baye Karim Wade, Sénégal ci wa zaahiran ak wa baatiman, ndax réew mi fi mu toll jot nañu waxtaane ko. Nee naa leen réew mi dañ koo bokk, te am nan bu ko ñëpp bokkee. Nee naa leen bu leen nangu kenn omelette ko mayonnaise rek ci wa zaahiran ak wa baatiman. Dama ni bañu mët ba bët bu saañee ngeer. Temps yi j'ai le temps, am naa temps. Le général Xëri Pro et j'ai de temps, am naa temps taraxala réew mi rakkam rakkami ji dama koy lijjanti ci wa zaahiran ak wa baatiman, parce que réew mi dañ ko war a waxtaane. Maanaam réew mi, pas question que ni ku ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu defeere la. Déedéet, réew mi dañ cee am droit di wax. Bu fekkee dañoo wax li ñu wax baaxul, ngeen wooñu ba ñu ñëw ni ah booy, li nga wax kat du nii, li nga def du nii, du nii, ñu xam fi ñuy taxaw. Mais pas question que ni da ngay génne benn information wala nga wax rek ñu ne wala defeere. Yéen moom, pour yéen population bi ci ŋaam rek. Déedéet, demewul noonu. Réew mi dañ ko war a waxtaane. Bàyyi juge, na nga def ak coono? Bàyyi avocat, bàyyi pro nekk lànk leen, bàyyi pro lànkal. Réew mi dañ ko war a waxtaanee. Réew mi dañ ko war a waxtaanee, pas question ku wax dara ñu ni voilà, on défère, on le défère, on le défère. Salaamaaleykum sam, yaa ngi ciy ŋaam ci yenn raison, Fatick, Kaolack wala Ngosobin. Réew mi dañ koo bokk. Nee naa leen ba tàyyi ab nen bu ko ñëpp bokkee kenn du ko omelette, dañ koy mayonnaise. Dédicace à tous les fans, sama gars yi, maa leen di bëggee ñëpp, di leen ziar ci wa zaahiran ak wa baatiman. Xoolal, bonne fête de l'année. Dundu leen ba dund sàppi la, gars yi, ngeen den dem àjjana. Dundu leen ba dund sàppi leen, dund leen ba leen wooyee maam yow maam, ngeen dee dem àjjana. Yal na yéex kuy dee, ñun moom nañu fi ba nous les patriotes, ñun deewagun de, ñun nous sommes pas encore morts. Excuse me nag, kuy faatu nga faatu sa faat, nous sommes là ba fal Baye Sonko ba pare. Après garaaw bu faatu dee am garaaw, mën nañoo faatu, mais Baye Sonko pale rek ci wa zaahiran ak wa baatiman. Léegi nañ seetaani Baye 3D, ndax Baye Karim Wade mi yabewuñu. Non, Baye Karim Wade yow, Baye Karim Wade yow, dama lay musal tuuti rek, tuuti rek, parce que damaa sonn ci yow. Bismillah Baye Karim, na nga def ak coono?
Je tiens à rendre un hommage appuyé à mes parents, qui ont joué un rôle primordial dans ma vie. En effet, ils m'ont toujours soutenu et encouragé à donner le meilleur de moi-même et ont été une source constante de motivation, de résilience et d'inspiration.
Mes chers compatriotes,
Léegi wuy ma.
Alors
Léegi wuy ma, Baye Karim Wade, am nga jàmm, jërëjëf. Wuy ma, wuy ma, jàpp ci rek, taxawal ma. Baye Karim, na nga def ak coono, am nga jàmm? Mën a xëri mani wuy ma. Le Sénégal réclamons notre langue nationale ci wa zaahiran ak wa baatinan. Gars yi dañ la ko rus a wax. Le Sénégal réclamons notre langue nationale parce que on n'en a pas entendu la français. C'est ça notre problème. Je voulais entendre ton discours, mais on a un problème de parlation de la langue français. C'est ça notre problème. Si tu peux parler la langue en wolof daal, wax dëgg Yàlla, on parle, on peut la déglu daal. Wax dëgg Yàlla, Baye Karim, on voulait entendre ton discours, mais on a un problème de entendre la langue français. Excuse me nag, je m'appelle Xëri, xam naa ne xamoo ma. Na nga def ak coono, am nga jàmm? Ma ni yow, lii nii vidéo bi yow la war a 3D la. Ah, bu dee yow nga, Baye Karim, xonk nga. Ah, bu dee yow la, Baye Karim, lëfa nga ci yow luqati tamaate, am nga jàmm? Baye Karim, dama ne vidéo yow la, lëfa nga ci yow mbete poupée. Baye Karim nag, tu es rouge. Ah, Baye Karim, lii dama ni Sénégal laay laaj, lii 3D la wala Baye Karim? Déet, Baye Karim xonqewul nii, déedéet, Baye Karim xonqewul nii. Baye Karim, xanaa nit sax booy def discours nga taxaw yëngu sax, nooyi sax, waaye taxaw mel ni rëboo. Kii du Baye Karim, lëfa ngi ci lii vidéo. Baye Karim, merci beaucoup de faire parler la langation de la français pour parler avec la population. Mais cet pays, il y a beaucoup de gens qui sont là comme moi, Kheury Pro, j'ai pas fait la entendation, hein, pour la langue française. Donc, merci beaucoup, Baye Karim, bonne continuation. Parce que muy gox sunuy leer naa ñu, chers compatriotes. Man li ma gën a métti rek, chers compatriotes, xanaa ñëpp a ko moom. Chers compatriotes, duñ ko côté nag, ñun dinañ ko protéger nag, wutal ko droit auteur, parce que fii ñun rek ñoo fi ay patriote, day leer. Le mot patriote moom naa ko jéem a protéger, ah, ba ku ko wax fay droit d'auteur, parce que le mot patriote ñoo ko moom. Ku jommi rek taxaw fi naan cher compatriote. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm? Baye Karim Wade, am nga jàmm baa kenn yebu la? Waa bye bye. Le pays réclame la langue wolof daal ci wa zahir ak wa batiman, parce que y a des certaines personnes comme moi, nous n'entendons pas la langue française. Ça sera difficile à faire. On aimait faire, on aimait entendre votre discours, mais ça sera difficile à faire. Baye Karim, am nga jàmm? Waaw. À propos de palais nag, il est occupé. À propos de talax-laxi rakkam rakkam yi pour nga dem palais, des na des nga ma xool yow fan laa la war a classé sax. Baye El Hadji Diouf laa classé 2045, Anta Babacar Ngom 2245. Ñi ci des ku ci nekk daal am na fu ma la placé. Léegi yow taxaw ma jëm laa xaj-xajal rek te ma la 2300 baax na, 2300, 2060. Xanaa boobaa boo talax la xëy dem pale baax na. Bu fekkul nga dem yow mal kuloo jël basar, yal na la fi Yàlla ba fii ak 2300. Boo dikkee, incha Allahu rabbi, ñu jéem a talax la ak yow, dem ak yow pale. Waaye 2024 daal, boo bëggee dégg dëgg, espace insuffisant. Wax dëgg Yàlla, tànn nañ ba pare. Da ngaa yéex, Baye Karim, foo nekkoon nag yow bi nit ñi tànn nag yow it? Baye Sonko guux na suñuy leer ba pare. Xol yi moo ci ne, notre cœur yi, Sonko yi dans notre cœur daal. Talax laxi rakkam rakkami daal. Yow daal, li ma lay sas mooy wuy ma dugub dugub, ndax dañoo war a naani fonde pale te poche yi weccet nekku ci de. Wuy ma, bëgg nañ luñ jënde dugub de, dem pale, ndax suñ fonde bi daal, wax dëgg Yàlla, bëgg nañ ko ñu jàppale ci dugub. Voilà, kon bu ko defee gars yi dañuy bàyyi sëñ daam rek mu talax laxi rakkam rakkami, ñaanal ñu tëj bàyyi daam.
Jami xale man kaane sax Muhammad parce que
Sëñ Daam, Sëñ Tuubaa rek la bëgg.
Dégg.